Waaw, ba tey ñu ngi fii Kër Massar, toog ak ki benn sage bi nga xam ne moo bokk si ASC Jàppo 1. Donc xanaa rek ñu bàyyi ko mu présenté wu. D'abord ma leen di fàttali ñu ngi ak waa KM Info. Donc ñu bàyyi rek le sage mu présenté wu.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baalu àq. Bisimilah.
Waaw grand Ibrahima, yow d'habitude dañ lay gis ngay yëngu si ay pàcc yu bëri fii si Kër Massar. Benn bi dañ lay gis si football, ñu lay gis tey ji si làmb, suba aussi ñu gis la dans le domaine culturel. Tey ji mu am ay ndaw yu fi jóg pour xeex pour Kër Massar am benn stade multifonctionnel. Lan nga gisee loolu?
Voilà, di sant Yàlla bu baax a baax, di nangu aussi nattu, parce que loolu je vois que ni nattu la, mais nattu bi yëpp dama koy teg ci man Kër Massar laa gëm. Kër Massar tey bu ñu summeeku woon def yaramu nen sax, ñu baal ma si terme bi, man damay summeeku parce que fi laa dëkk, fi laa bokk. Parce que nit aussi dafay war di ràññee ñaar wala ba ñett, li mu bokk, li mu boole ak liñ ko ak li mu moom. Mooy ñun Kër Massar, à tout moment dañuy réclamer benn stade multifonctionnel, di wax loolu lu jaadu la, lu dëggu la, parce que ñun li ñu composé muy mbàllu sport bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Xam nga ñun sport bi dañ ci am déception sérieusement. Déception bi ñu ci am mooy dañu yaakaaroon ki nga xamante ne moom la fa Yàlla teg fii ci Kër Massar tey, jour bi ñu déggee vive diw falu na rek, ñun ñëpp dañ ne woon sport day jëm kanam, mais ñun ñëpp dañ ci am déception malheureusement. Bu ñu ñëwee foofu, lu pourquoi stade multifonctionnel? Ndax sport dafa am lu mu làmboo, du football kese. Sport dafa am football, am na basket, am na làmb, am na leneen ak leneen ak leneen. Même culturel bi tey bi ngay gis muy dox nii dafa freiné wu. Gars yi xam nañ ko bu baax, parce que y avait des rapports yoo xam ne léegi sumi nañ seen yére di xeex beneen côté. C'est de bonne guerre, c'est vrai. Ndax boo xoolee tey ASC yi nga xamante ni ñoo fi nekk war a développer bu baax a baax, mënuñu ko parce que amuñu ressource, amuñu fu ñuy wutee, amuñu fu ñuy jëlee. Tey bu fekkente ne ASC bi taxaw na am fu muy roote, tey mën nga wax ni damay indi benn Momo Dieng wala benn Thiat Seck wala jombuñu, ay nit lañ comme ñun. Boo leen indee, foo leen di dugal? Tey bu fekkonte ne am nañ fi benn stade multifonctionnel, tey boo indee benn Momo wala nga indi benn Sidi Diop, di nga am foo ko dugal. Au moins yow sa kees sax dina am dara. Waxuma sax journal bi fii, mais au niveau départemental ñu am benn représentation bu taxaw. Mais ñun ñëpp moo tax suñu ambition vraiment, koo ci wax rek mu ni coupe bi laay jël après départemental, woo damay dem juste pour participer. Loolu dafa ñaaw. Bu fekkente ni Yàlla daf la dénk ndomb tànk, nga yilif Kër Massar, ñuy toog ngay toogandoog ay kilifa, ñu naan sa équipe bi fii la yem, fii la yem. Loolu sax dafa ñaaw, nit ki di ko dégg mu taxaw di ko seetaan. Franchement loolu vraiment Kër Massar, xam nga suñu problème mooy dañoo am problème leadership. Li gars yi ragal a wax, ñun problème boobu la ñu am. Mën nañ fal, mën nañ folli, ah, mais ñun mënuñu fal. Ñun on est des jeunes, l'avenir est devant nous. Pourquoi pas ñun mënuñu jóg? Ñun ñoo xam li ñu bëgg, parce que nit aussi bu fekkee da nga koy defal dara, doo ko yëgal, da nga ciy toog diisoo ak moom, parce que dañuy ràññee forme ak fond. Nit ki boo ko dee defal dara, nga ne lii laa lay defal, da ngay ñëw ci moom ni ko: ah, man de lii laa bëggoon, noo ko gisee? Mu wax ci xalaatam. Mais di jël ay 46 millions di ñu ko naxe, ñun mel ni ñun ay xale lañ. Ñun léegi gars yi màgg nañ. Même da ngay dégg gis ci médias yi sax, da ngay gis man foog ma dégaame, ah, canal yi sax dañ koy politiser. Defar naa fi canal, defar naa fi jàkk. Gars yi foog ñu arrêté jeu yooyu. Ñun li ñu soxla mooy stade multifonctionnel, jeunesse Kër Massar bi gis ci seen bopp, ñu mën a booloo ànd di jongante ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo fi nekk. Mais boo ko waxee rek ñu ne noo magem jëmm yi di caaxaan caaxaan, waruñu dem jàkk ja. Mais loisir, l'islam daf ko wax. Boo liggéeyee ba ñëw toog, nga ñëw kocc kocc, loolu dafa bokk ci l'islam. Boo dee jàng sax primaire, dafa am jour yoo xam ne da ngay def, dañ lay may ñaari jour nga def EPS. Mais bu bonoon, est-ce que dinañ ko ñëw pour utile? Gars yi nañu arrêté, bàyyi yenn ñàkk fayda bu ñu toogee ci média bi. Des fois dem keroog maa ngi seetaan benn kii bu may gis, Kër Massar am na lii, am na lii, am na laa. Man dama toog naan ban Kër Massar la ñuy wax? Est-ce que ñun Kër Massar ñun biñ dëkk boobu la? Nga dem ci stade bi, ñun la def nañ ci 46 millions. Gars yi nañu arrêté quoi, nañ bàyyi seen jeu yi. Foog ñu xam ne ñun population Kër Massar fi ñu teg, ñun dépassé nañ foofu. Ñun jàng nañ, xam nañ, mais dafa am loo xamante ni pour man jaru ko quoi, sérieusement jaru ko. Nañ ko rafetal rek quoi, mais stade bi du woon sax tey.
D'accord. Maintenant yow en tant que acteur sportif et culturel, lan nga yaakaar ni moo war a doon taxawaayu waa Kër Massar pour que tey jii mën a am stade bi nga xam moom la ñu bëgg mooy?
Non, taxawaay Taxawaay Kër Massar mooy dañuy jug ñu xeex ko, parce que ñun lu ñu moom la. Gis nga la nga moom, man la ma moom, damay dem xeex pour jëli ji ko. Mais chaque jour nga gis nit ku génn ci média bi naan subventionné naa nangam. Mais man li ma gën a metti, loolu bokk na ci subventionné naa ASC wala subventionné naa jaune nangam nangam, di ñu teg xel. Subvention dafa am matériel ak subvention dafa am xaalis. Non, gars yi, nañ arrêté jeu yooyu. Boo demee Pikine, boo demee Géejawaay, jóge fii, xoolal yow tey bu fekkente ne dañ la convoqué Mbaaw, nga war a football 15 heures, ban heure nga fiy jógee? Ban heure nga fiy jógee? Regroupement, leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen, bëgg daw dàqante ji dem gagné ji. Mais gars yi mooy loolu quoi. Gis nga, man li may conseil gars yi mooy ñun nañu jugandoo def benn bopp. Gis nga, mbir mi du toog ci média bi. Ñenn ñi, yenn ki ñoom ñi jàppee seen bopp kilifa, parce que kilifa da nga koy mat, du looy jël ni maay kilifa gi. Mais kilifa gi maanaam man la wóorul, yow la moo gën a wóor. Toog ci média bi naan non, monsieur le ministre nangam, di ñu teg xel, loolu taxul stade ñëw fii, loolu indiwu fi stade. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo ko moom, ñoo ci toll, ñun ñooy jug xeex ko. Lu mu laaj nañ def loolu. Ñoom fu ñu toogatee wax lu amul, nañu woo média bi, ñu nit wax démentir. C'est-à-dire ñun aussi problème boobu lañ am ñun suñu biiran, parce que ñoom dañuy jël média bi rek aaki moo ko jox la, jox la, jox la, nga daal di ñëw def say affaire, ñu wax lu leen neex dem. Mais kii dire rien n'est consent, dañ naan kon gars yi li ñuy wax dëgg la. Mais pourquoi ñun ñoom bu ñu waxee rek ñun dañuy ñëw croiser le bras naan non, dégg nga kii li mu wax, dégg nga kii li mu wax? Amul. Mais nañ taxaw loolu, stade daf fi war a am te yàgg na sax bi mu fi waree am.
D'accord, léegi ñun ngay woo si combat bi?
Non, tous les ASC yi nga xamante ni moom la Yàlla nattoo tey sax, du ma woo ASC yi rek, tous les bonnes volontés, tous les Kër Massarois, képp koo xamante ni tey yaa ngi du juddoo fi, ah, yaa ngi fi dëkk tey, parce que ñi fi dëkk ak ñi fi juddoo ñoo fi yem. Boo fi xawee ak boo fi amee 15, xaw ma 15 mètres carrés lañ koy wax, xaw ma si nga bokk ak ñeneen ñi nga xamante ni jigéen nañ ñu. Am na ñeneen ñoo xam dëkk du ñu waa Kër Massar, mais tey bu ñu amee stade ñoom dañ ci bénéficier wu. Ñoom nañu daw ñëw ñu jël affaire bi en main, ñu combattre ko, parce que gars yi foog ñu bàyyi yenn détail comme sama frère bi li mu fi jóge nii. Mais boo fa demee nga ni man jël naa benn entreprise boo xamante ni sept planches, yow booy root ndox ci oto ngay jël benn L200 ngay jël def ci ay baril pour dem def ci ndox ni damay liggéey tribune stade. Non, gars yi, waaye nag c'est dommage. Mag bu foogee ni nee nañ mag bu tëddee di saw bala muy tooy, balaa kenn di tooy mooy njëkk a tooy. Ah, nañ dem rek, àdduna mi ngi sunu kanam quoi, voilà.
Donc waa Kër Massar Réclamation Stade, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si disponibilité bi.
Ok.
Donc di la ñaanal jàmm. Sa moo bu mujj.
Maa ngi leen di féliciter, franchement maa ngi leen di encourager. C'est pas évident parce que tey naaj bi tàng na jër, mais da ngeen ñu fekk ñun ñu ngi teg suñu caayin te pourtant combat bi dañ ko war a bokkandoo ñun ñëpp. Mais nag ànd boo gis bato lu muy rëy rëy dafa am ñu jiitu. Affaire bi ni ngeen ko jàppee, franchement parlant, ndam la. Tey bu ñu demee ba li ñuy wut nii tey ñu am ko, ëllëg sa doom dina mën di toog ni sama ñoom papa ñoo xeex ba li am. Loolu sak la, ndam la. Di leen encourager. Xeex nag boo ci nekkee di nga dégg lu ne. Ñun suñu biir sax mën nañ réeroo, gis-gis yi waroo, ñu sànnante xeer, mais on gère, parce que doomu aadama aussi kenn matul. Gis-gis yi day waroo, xalaat yi day wuute. Di leen encourager, franchement parlant. Du tey moo tax may wax, gis naa leen ci corona bi, stade da ngeen di taxawal seen ASC, leneen ak leneen ak leneen. Donc tey bu ngeen ñëwee di xeex pour le stade, man dama gëm ni man bokk naa ci ñi gëm ni yéen, franchement parlant, séntu woo leen ci dara. Da ngeen def, c'est parce que daf fi war a am, seen droit la. Boo defee sa devoir ba pare, da ngay toog réclamer say droit. Yéen a ngi seen devoir. Bi jàngi jotee jàngi ngeen, bi leneen jotee jotee ngeen, waaye leneen nag li ngeen war a fay ko, da ngeen di taxaw ñu réclamer ko ensemble. Vraiment maa ngi féliciter ku mel ni Bakary, foog ma citer aussi ku mel ni Standing, le caméraman. Vraiment c'est pas évident, yombul. C'est comment? Mbay. Waaw, lii yombul quoi. Comme li ma wax rek, da ngeen ñu fekk ñun ñi ngi toog suñu kër te ñun dañ ci waroon a ànd, mais nag noonu la rek. Gars yi, jàpp leen, Yàlla na Yàlla yokk jàmm ji, yoo xewal li ngeen di xeex nag. Ngeen mën a ñëwaat un jour interviewé ko ni fii lañ ko waxtaanee woon, wala fii bokk na ci ñi ko waxtaanee woon, sunu combat gagné nañ ko. Maintenant naka la ñuy def? Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen remercier aussi. Jërë ngeen jëf.